La ñuy risqué si jamais ñu jàllale loi bi?
Waaw, xam nga loi bi moom, xam nañ ne buñ ko dindee, waa Pastef moom, fekkee duma yi 100 la, 99 yëpp ñoom lañ koy duma. Loolu moom leer na ñëpp. Ndax xam nga mbir mi ba nga koy commencé fa mu war a commencé. Mooy dañoo porter plainte citoyen, benn citoyenne sénégalaise moo porter plainte benn citoyen. Ñu war a dem régler ji ko justice. Ku góor ki ne duma dem, dan maa complot, Malick Sall la, Bassirou Gueye la, Macky Sall la. Fi la mbir ma démarré. Mbir ma tàkk. Mu ne ñëw
Après, te après la Macky Sall yëg ne demoon nga fa.
Voilà, après mu ne ñëw leen, na leen jaral seen bakkan. Maanaam baatu bakkan moom Ousmane ko njëkk a tudd ci mbir mi. Baatu bakkan na ñëpp delluwaat ci, moo ko njëkk a tudd ne yéen ñëw leen, mu jaral leen seen bakkan. Heure bii nee na heure bu toog ci salon di kacc kacc yi ay kii, nee na heure boobu dépassé nañ ko. Fii jamono xeex la, kon ba tey xeex moo ko njëkk a tudd. Mu ne xeex bi tamit dalaa war a jaral sa bakkan, waxul bakkanu Mohamed mu ndaw sama doom de, seen bakkan yéen. Loolu la leen wax. Ñoom ñu jóg. Premier jour bi lañ dóor benn policier brique buntu cité kër góor gi, mu daanu, mënoon naa dee de. Premier jour bi lañ taal 17 oto. Premier jour bi lakk nañ ci parce que lu war a mat 5 Auchan ci kaay wuy ji rek kese. Après léegi président moom daa war a wéeru quoi. Léegi ne yamal leen fi mbir mi, citoyen bi am ay àqam, constitution ne nañ ko protéger, constitution ne ñaar buñ jotee nañ ñëw ñu àtte leen. Léegi kooku moom après président bi day bàyyi dem toog. Est-ce que xam nga ne président Macky Sall bu bàyyi woon mbir mi yam foofu, lan la ñu mën a yàqal ak ñun accord yi ñu signé di xeex mbirum àq ak yelleefu nit, te àq ak yelleefu nit da cee bokk, bu ñu la tooñee nga dem tribunal. Mais loolu yëpp sénégalais yi ne doonoo Macky Sall complot, alors que kii moom wax na la loo xam ne dara du ci dëgg, te xam nga ko. Mooy nee na la damaa demoon faju ci. Yow li nga war a njëkk a lijjanti mooy fi mu demoon ndax dañuy faj. Suñ fajul léegi nga indi beneen hypothèse, mooy lan moo tax waa ji di wax lu dul dëgg. Fa nga waroon fukki sa enquête avant ngay lijjanti lii am naag amul nag néewoo fa, da ngay lijjanti lieu bi fajukaay la. Noté bu dul fajukaay nga ne léegi lan moo tax waa ji di wax ne fii fajukaay la te du fajukaay. C'est-à-dire kon am na lu muy nëbb. Comme wax na lu dul dëgg rek, am na lu muy nëbb. La muy nëbb nag ngay jéem a fexe xam mooy lan, te loolu justice a ko mën a lijjanti xam ko. La waa ji nëbb, te man dama koy wax fii, caméra baa may fixé, Sonko day seetaan li may wax. Wala alxasim ak ndekki bi ma ndekkee nii, Sonko bu waxoon dëgg, bu waxoon dëgg kenn du dee. Moom nag xam na li may wax, man xam naa, xam na ne xam naa li may wax. Su ñëwoon wax sénégalais yi vérité bi rek, kenn du dee.
Pas vérité relative mais vérité
Vérité bi dem, man dem droit au but ne lii la ak lii ak lii ak lii, nii la demee, retracé lépp. Kenn du dee. Te bu boobaa bu aji waxee kenn du ko déglu, ndax Sonko ko ëppoon kàddu. Mais daa ñëw of dëgg gi wax leneen. Sénégalais yi nag ñoom it jël position. Féeteeg moom, farak moom, ne ko yaa wax dëgg. Parce que dafa am lu tombé woon, parce que Macky Sall, Karim Wade, Khalifa fi jaar, ñu ne tombé waral ay gaaf. Sénégalais yi ne walla dëgg la, moom nii la tàmm na ko, képp ku mu fi toog mu lay jéem a faagaagal, jël faveur am. Macky Sall nag def fa benn erreur bu fatal, mooy Sonko jour bi mu ne le combat s'annonce mortel, ci guddi gi lañ ko doon yeew. Yóbbu Jacob Zuma bi mu ko defee fële Afrique du Sud, ca semaine ba génn ko, ñu taxañ ko dugal ko fa, duma gone yëpp benn benn. Jacob xaw ma génn na, xaw ma génn, waaye mbir ma moom soriwul. Ñetti boutique lañ jot a taal, ñeent sud africain yi réglé seen problème. Mais Macky nag bàyyi, parce que am nañu dem ci kilifa diine yi, xam nañ kilifa diine yi niñ mel ci maanaam mbirum njaaloo dañ ciy teey ñoom. Parce que boo demee ci sóoratu Nuur la xaw ma.
Sew sew la.
Am na laaye joo xam ne nee na mbir yooyu boo ko déggee bu ci wax. Ñu dem foofu lañ dóoree kilifa diine yi, maanaam martu bi ñu dóor kilifa diine yi fa lañ leen ko dóoree. Mooy comme diine nee na bu ci wax rek, automatiquement kilifa gi moom day kii, te kilifa gi tamit danaan du dëgg, parce que loolu la ko diine sant. Ñu dem dóor kilifa diine yi. Kilifa yi tamit wéeru taalibe yi, comme Sénégal moom diine bëgg gëm nañ ko. Imaam yi nag yenn yi jóg foo imaam yi naafiq yi jóg jël aaya ji di ko wëndeel, tourné bopp booy yëpp naa leen xare Badar laak da ngeen di jihaad. Policiers yi ne fi, gendarme yi ne fi, am obligation garantie sécurité bi. Booy di leen songo.
Fii nga gis ñuy song ay policiers ñuy daw. Policiers yaa ngi ci fital de. Sénégal rek laa ko gis. Guinée manifestation mas nga gis policiers yi daw? Musuma koo gis. Guinée gii Conakry manifestation policiers yi daw musuma koo gis. Afrique man musuma fee gis ñu dàq policier, man gisuma mag laa wax. Parce que ñoom gis nga 24 heures rek ñu daaneel la lu bari. Wax ji jeex. Mais Sénégal dañoo am armée républicain, policiers yoo xam ne ay républicain lañ muus. Parce que même loi militaire li mu wax sax keroog gendarmerie appliqué wu ko ci booy yi keroog. Nañu waxante dëgg. Loi militaire da ne camp, maanaam camp, caserne, palais ak yenn lieux yi, loi militaire moo ko couvrir. Waaw, boo ko jegee rek dañ laa war a dóor bal. Boo ko jegee ñu ne la hey dëppal nga daw wuti ko, dañ laa war a dóor bal nga këpp. Te man keroog bu ma nekkoon caserne Samba Diéry Diallo nekk sentinelle bi, mais dañuy compter néew, dañuy rangale de. Man loi bi wax rek laay def, du ma nangu ay wuyu ñëw di dugg ci camp bi, te caserne bi lañ bëggoon dugg. Mais yow loolu yëpp sacrifice boobu armée bi def, sacrifice boobu gendarme yi def ak policiers yi, nga jël mbir mi nag bëgg sang Sonko ba mu set, sang ñi wuyu yi doon song ba mu set. Léegi ne léegi yéen ñii la. Antoine Diome bu ne woon policier bi tiireel, policier bi tiireel, policier bay jël responsabilité bi, parce que dañ ne ordre manifestement illégal, képp ko exécuté yaa yanu coow la. Suñ la joxee ordre boo xam du yoon, sañ ngaa bañ yow. Kon maanaam tudd ci Macky Sall daal 1% nga ko mën a jox, mais 99% Sonko la. Li la Cheikh Mbacke wax nag, Sonko moom mënut a mucc moom.
D'accord.
Quelque même bu asamaan si doon jàllaa ñëw, suuf si wëndeelu, Ousmane Sonko moom du mucc. Kenn mënu koo muccal nag ci mbir mi.
D'accord.
Na leer.
Jaajëf.
Waaye tamit fii Omar daaneele mooy, am na yoo xam ne fait politique la, mooy taali puno, sànni xeer, ah daw dàqante, manifestation non autorisée, loolu mën nañ ne fait politique la. Mais taal université du fait politique, taal oto Fatima du fait politique, taal vélo Makumba Bey du fond politique, du fait politique, taal immeuble jàmbur, yooyu yëpp moom c'est-à-dire acte incendie volontaire la. Crime la. Bu dee États-Unis moom il risque de 20 ans jëm kaw.
D'accord.
Kon yooyu nañ ko génne, teg ko nii. Te Didier Fulbert nag moom Ibrahima Sall nee na xam na ku leen rey. Kon enquête bi warut a sori. Ibrahima Sall nee na xam na kan moo leen rey. Ah wér na de, mu ngi doxi soxla, mu ngi wax li mu bëgg a wax. Nee na xam na ku leen rey. Xaw ma capitaine la, xaw ma colonel, mooy booy bu tilim bi. Nee na moom tamit ñoom xam na nañ leen rey. Dégg nga fi Pape Ndiaye wax ne ay machines yu ñu yoroon, xaw ma ñu naan ay documents yu ñu ne dañ koy yóbbul Sonko, yooyu waxal nañ leen ko. Yooyu nag bu amee, mais Ousmane Diagne xam na enquête bi fi mu war a dem. Vraiment nag dafa yem nit ñi. Dossier Mancabou nag, Mancabou dafa xaru, ñoom ñëpp ko xam, moom xam na ko, am na droit la. Procureur bi fi nekkoon mu ngi fi, vidéo yaa ngi fi central. Na nañ bàyyi seen contre-feu yi. Dossier Mancabou moom classement nee la, amul luñ ci lijjanti, moom moo mbëkk grillage ba.
D'accord. Diego, am nga image bi ma la joxoon démb, parce que c'est désolant. Balaa ñuy dugg ci APR, am nga image bi s'il te plaît, parce que.